Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi daañu ko fas yéene doore rek coowal Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñu fas yéene ko tegaat ca tabal ja. Bu ngeen fàttali ko loolee rek amoon na fi muy coowal rapport Prodac ba ñu gasoon na ba mu xóot daal di suul wala mu tàggatémbe woon ca bureau du juge. Ba tax na fi mu ne nii nag jëlaat nañu ko teg ko ci tabal ji, daal di cay fas yéene yi yat yàbbi. Lu ci amat rek ci ay mbir dinañu ci ñëw bu mu gën a leer naka rek la ñu fas yéene daal di xalaataat li nga xamante ne si mooy mbir yi. Kii nga xamante ne si mooy Ousmane Sonko, bu ngeen fàttali ci mbir yi, condamné woon nañu ko ci doon ko ci toppi diffamation. Kii ko doon toppi diffamation di Mame Mbaye Niang, jamono ji nag mu ngi ci réew mi, mu nekkul ci réew mi. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Li wóor ba wóor daal mooy que ni nag dañuy demaat ca kanam la tribunal ngir nag mu daal di leen di àttewaat nu wanent xam rek wala bokk nu golo xam rek bote doomam fu wanent di mujjee, daañu ko xam balaa yàgg dara. Coowal Mamastique, mbokk internet yi, muy nag mbirum saafara yu ñuy sangoo jox musiba mbaba kumba. Lii ca Tuuba la xewee. Ab xale bu jigéen bu am 52 ans, Njaga Mar, moom moomee sax nag la ñu digal ay bain mystique, ne ko nag da ngay taxaw fu kawe nga sangoo ko. Ca taxaw fu kawe googee mu taxaw fu kawe sax nag di ko sangoo, ca la glissé nag daal di daanu jóge ca balcon ba ba yëgg ca la nga xamante ne si muy rez-de-chaussée ba nga xamante ne si mu nekk ca kër ga. Laataa nag ñi nga xamante ne si sax nag ñooy def intervention di sapeur pompier di ñëw, fekk nañ nag mu ñàkk bakkanam. Néew la ñu jël sax nag daal di ko yóbbu ca morgue bu l'hôpital ngir amal li nga xamante ne si rek mooy autopsie. Accident tamit am na ca route nationale numéro 1. Nee na ñaari doomi aadama daal ñoo ca profité nag doon jéem a sàcc ka nga xamante ne si moom la l'accident bi nag daal di dal. Nee nañ nag mbokk internet yi, loolee mu nga xewee ca bori station Baba Gueye di Kaolack. Nee nañ nag accident boobee nag daal di am, mu nga amee foofee ca route nationale numéro 1 ba BSN. 27 ans la am, 27. Ak ki nga xamante ne si nag mooy assisté tollu ci 39 di 39 ans. Ñoom ñooñu daal defuñu lu dul bàyyi ba l'accident bi am nag ñu profité au moment des faits que les gars yi moto fële. Keneen ki dugg ci auto victime ba daal di jël ab sac bu defoon koppar gu toll ci 1 440 000 francs ci suñuy xaalis, daal di jël nag daw ak moom. Ndeke nag ñoom ñooñee seen ba nag ñu ngi leen di filmer. Choc ba nag mu nga amee foofee rek, mbokk internet yi, la ma leen ca wax ca bori station Baba Gueye. Ca noonee nag la ñu daal di profité sàcc yëf yi, waaye nag fi mu ne teg nañu leen loxo ginnaaw nag ba ñu leen daal di identifier nam nag seen kanam taxul woon mu leer noonu. Vol en réunion, usage de moyens de locomotion la ñu leen di toppee. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Loolee nag ji lu doy wax daal, ji lu xorum yi ci accident bu am gaa yi ci profito la ñu naan nag gàmmu ñi dañuy gàmmu si ñi di rasidiem. Lu ci am rek daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Yëmbal Sud, ab benn mbax bu siiw la ñu fa teg loxo, ñu koy toppee lan ñu ni yàkkataan la def ab xale bu nga xamante ne si ci 16 ans lay daal di toll, maanaam 16 lay daal di toll. Moom moomee nag mu di ko woon forcé di sekk ak moom ba mu ëpp nag ñetti yoon. Xale ba nag, mbokk internet, nee nañ nag la mu amee nag ji lu doy waar. Loolee nag mu nga xewee foofu rek ca Yëmbal. Nee nañ nag lutteur boobee ñu naan Garga la ñuy toppee lu ni mel. Nee nañ it 36 ans la am, nekk ab maçon. Jamono ji muy nag en garde à vue ca commissariat bu Yëmbal Sud. Nee nañ daal kii nga xamante ne si nag mooy Aña, moom moomee ci jëmam nag moo daal di tiitoon daal li nga xamante ne si mooy mbër mi, ngir nag mu daal di koy def li nga xamante ne si daal mooy lu métti. Loolee moo tax nag bëggul woon a daal di porte plainte, waaye nag yaaja daal forcé nañu ko ñu daal di def li nga xamante ne si examen médicaux. Ginnaaw nag bi ñu gisee changement am ak tëjoom, forcé ko ba mu wax, ci la ñu ko yóbbu l'hôpital. Ba ñu defee examen nag, résultat yi la mu génne mooy certificat médical boo xamante ne si nag ay lésions hyménales multiples ak béantes, ba pare nag vulvo-vaginale lañ ca daal di gis. Maanaam daal loolee wund ko ne nag buy sekk ak moom sax nag doole la cay àndal di ko forcé, ba pare nag muy lu miti, ba pare nag mu di ko répété ay abus répétitif, ba pare ànd ak violence. Victime bi nag nee na ñetti yoon la ko daal di yàkkataan ci ay ñetti endroit yu nga xamante ne si bokkul. Mbër ma nag teg nañu ko loxo, weddi nag tuuma ba mu set laal weer wi ne moom takkewu ca laale wu ca. Mais loolu daal mu mel ni nag taxul benn yoon ñi nga xamante ne si rek ñooy l'enquêteurs yi nag daal di koy gëm. Ba tax na nag Nañu ko en garde à vue. Enquête ba mu ngay wéyandi di dem. Bu ndox tolle ci ba daañu xam moo am dëgg ba xale ba am dëgg ba fu dëgg gi rek féete. Dinañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Coowal lesbianisme, mbokk internet yi, association de malfaiteurs ne tulleeg màlle ci réew mi. Ku ñu naan Binta mécanicien di ab tiktokeuse bu siiw la ñu tekk loxo, moom ak 14 doomi aadama. Au total ñu nekk 15 personnes, ay góor ak i jigéen ñu nekkoon ci ak l'appartement doonu suus ba faf yëf yi mujjee ci xeex. Ba dëkkandoo yi sax nag daal di woo ña nga xamante ne si ñooy autorité locale yi nekk foofee ca Kër Massar. Bi ñu ñëwee nag, ca la ñu gis ne que l'appartement bi dañ ko loué woon ngir fête li nga xamante ne si mooy fin d'année yi, te it ñu nga fa woon doon jaxasoo di def la nga xamante ne si mooy suus. Ca noonee daal la ñu leen tegee loxo, yóbbu leen. Waaye nag ba ñu libbee seen ko téléphone, mbokk internet yi, leen di mbirim lesbianisme yi, dañ caa gis ay góor ak jigéen wala boog ay jigéen ak jigéen ak góor ak góor di def la nga xamante ne si mooy mariage seeni biir, di taxalente ay bàgg ak yu ni mel. Ba tax na daal fekkuñu leen nag ñuy def la nga xamante ne si mooy naka su dul noonu ci wàllum sexe, mais nag seeni téléphone firndeel na lu ni mel, ba tax ñu placé leen nag sous mandat de dépôt, di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy mbir yi fan la wànnent di mujjee ki gëta. Mu mel ni nag, mbokk internet yi, jamono ji nag loolee tàggate bi ne loolu ci li nga xamante ne si mooy réew mi, waaye nag ñu nga cey def kéem kattan. Nee nañ nag appartement boobee, mbokk internet yi, nag fi mu ne ñu ngay wër ka nga xamante ne si moo leen ko daal di loué woon, ndax ñoom ñooñee ñu ca jàpp ñëpp daanaka ay mineur lañu, wala bokk bu ñu dul mineur it seen majorité taxul mu demee noonu. Lu si am rek daañu si ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ci Rufisque, ñaari doomu aadama di ay commerçante yu bees ñu daal di leen di nax, yóbbu seen koppar gu baree bari, te nag dañu leen a boole woon nag sëriñ soosé. Ngir lan? Ngir mu ful seeni mbir. Ngir lan? Seen commerce gën a daal di naat. Ngir lan? Seen commerce gën a daal di mën a yëkk ca kaw, seeni bayre yokku, lu ñu jaayee mu jar, dara du taxaw seenuk loxo. Ñoom loolee la ñu bëggoon. Ba tax na nag ba ñu demee, ñu laaj leen ay 250 000 ba 1 million de francs CFA, ñu daal di koy nangu, ñu jox leen ay sangata ñuy sangu di suuru, waaye daal gisuñu ci benn li nga xamante ne si mooy effet. Ca la ñu porté plainte nag pour charlatanisme. Nee nañ nag waa ji daf ne leen woon daal bu ngeen sangoo suuru def li ma leen wax rek, da ngeen ci am bu baax a baax li nga xamante ne si rek mooy yokkute. Ñoom nag gisuñu dara ci noonee. Nag nee nañ daal sëriñ ba daf ne leen woon damay sax multiplier li nga xamante ne si ni rek mooy seenu koppar. Ba tax na it li nga xamante ne si mooy xaalis ba am na sax lu ca dolleeku. Ñu ni li ci dolleeku pour lan la? Mu ni nag pour ñu jënd ci ay valise ba nga xamante ne si ci la ñuy dugal xaalis bi, ndax xaalis ba day bari. Ñoom loolee lañ ca jublu woon, waaye daal ba tey gisuñu woon dara. Loolee wundu nag ñu porté plainte. Bi ñu porté plainte nag, ca la ñu teg li nga xamante ne si mooy loxo sëriñ si leen toppee association de malfaiteurs, charlatanisme, extorsion de fonds ak complicité. Lu si am rek daañu si ñëwaate ci ay mbir ba mu gën a leer, ndax it daal mbokk ci ba tey sax nag ñi nga xamante ne si rek ñooy ñoom ñooñee kenn setu ca, muy ñi nga xam ne ñoo demoon ca sëriñ sa. Waaye nag enquête mu ngi toll ndox ci baat jamono ji, te nag lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, ñu demaat ci langue politique gi tuuti. Thierno Alassane Sall mu nga yuuxu wàllooy ba léegi ci wàllum échec projet AE Port ba ak li nga xamante ne si mooy waa ASER fële nag ca Mbirkilaan. Moom nag moo déplacé wu, moom député Thierno Alassane Sall boobee, daal di ànd ak ki nga xamante ne si mooy Abdou Nguer di chroniqueur, ànd ak ki nga xamante ne si mooy député boobee di Adama Diallo. Ñoom ñooñee nag ñu daal di dem ci localité yu bari bari yu nekk si département bu Mbirkilaan. Nee nañ nag ñooñee daal lañ ca seetlu mooy que ne nag électricité di courant bi ba léegi yeggagul foofee. Tey it li nga xamante ne si mooy financement yi ñu nag daal di dajale ëpp na 37 milliards ci suñu ay koppar, te foofee ba léegi amaguñu li nga xamante ne si mooy courant. Kon nag lu doy waar la, kon nag lu ñu war a càmbar la, kon nag lu ñu war a seet la. Nee nañ daal li nga xamante ne si nag mooy collègues yi nga xam ne it ci majorité parlementaire bi la ñu bokk, te ñoom ñooñu ñëwuñu ci tournée bi. Loolee nag metti na ko, mënoon nañoo war a mën a ñëw ci li nga xamante ne si mooy tournée bi. Bu ko defee rek ñu daal di xam yëf yi naka la demee ak yëf yi rek naka la daal di demee, muy wàllum arnaque bi nga xamante ne si moom mu nga koy toppee entreprise boobee nga xamante ne si ni rek ñooy waa ASER ak ñi nga xamante ne si rek ñooy waa lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci mbir ba mu gën a leer. Moom nag mu ngay continuer daal la nga xamante ne si mooy tournée ma, di xaarandi rek fu wànnent di mujj ki gëtam ak la nga xamante ne si ni rek, mbokk internet yi, mooy que ni nag coow li fan lay mujjee, ndax it ñoom ñooñu demoon te woon nañ ci tribunal, tey it yoon Na ca am loxo wala bokk yoon amoon na ca loxo. Lu si am rek daañu si ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Comme nag mbiru ko kii nga xamante ne si mooy Ousmane Sonko, nañu ko fas yéene leeralee rek ci bi lekk dossier nga xamante ne si moo doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, doxoon ci diggante boobee ngir lan? Ngir ay rapport yoo xamante ne si ni nag Ousmane Sonko waxoon na ni existé na, kii nga xamante ne si di Mame Mbaye Niang toppee ko nag diffamation ba daadee ko woon porte plainte. Fi mu ne nii nag ñu ngay xaarandi rek fu wànnent di mujjee ki gëtam, ndax it daal naam atte woon nañu ba condamné Ousmane Sonko ba loolee xañ ko éligibilité sax nag ci élection présidentielle yi ñu ne ñu daal di weesu, wala mu bokk ca la ko xañ. Daañu si ñëwaat naka lañ ca yéyee yàbbi, ndax it daal jamono ji ñëpp a ngi naan daa bëgg préparer élection yi, moo tax mu bëgg raxas ay loxoom bu mu sete ci yile lëng ci lëñ ci, bu ko defee rek kenn du ko ca toppee dara wala daal leneen rek. Lu si am daañu si ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bu internet yi, gis ngeen ne l'accident ba am fële ca Kaolack, la ma leen ci wax rek mooy que ni nag accident yi jamono ji bari na torop torop vraiment. Yal na Yàlla dolli sutura rek. Mais nag mbokk internet yi, accident am, yow yëru moo ko def choc, nga dugg ci lotoom di ko nag daal di sàcc. Loolee tamit nag wax fa dëgg neex Yàlla lu doy waar la vraiment. En tout cas ñoom sàcc nañ ko 1 440 000 francs ci suñu ay koppar, mais nag teg nañu leen loxo parce que nag li ñu wax rek, Yàlla moom dafay leeral mbir yi bu baax a baax. Bu loolu weesoo tamit, mbokk internet yi, gis nañ ni que nag mooy xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi tëju woon ci l'appartement bi di def naka sodul noonu ci wàllum suus, muy Binta mécanicienne ak ña nga xamante ne si ñoom laa ndaloon. Mbokk internet yi, kawteef, parce que nag li nga xamante ne si moo am foofee lu doy waar la, ah vraiment, parce que dañu nekk ay góor, nekk ay jigéen, nekkoon di def suus, jël xaalis jënd li nga xamante ne si mooy drogue, ka leen livré nax leen, arnaqué leen, livré leen ak carbonate. Comme nag wóolonte wuñu, ku ci nekk jàpp ne sa morom daf la teg dil, ba tax na nag ñu jël li nga xamante ne si mooy ay suuy, maanaam lu ñuy jamaateeg yooyu noonu, génnee ko ay ngànnaay di fa xeex ba dëkkandoo yi daal di alerter autorité locale yi. Ba ñu alerter autorité locale yi nag ba ñu ñëw, mbokk internet yi, ci la ñu gis ni que ne nag ñoom mbirim drogue la ñuy xeex ak mbirim ngànnaay. Loolee lañ leen yóbbee woon sax nag, mais seeni téléphone la ñu ubbi, fekk ca nag ay jigéen ak jigéen yuy takkalante ay bàgg ak yooyee noonu, ba gis ni que ni nag voilà, ñi daal kon dañu doon marié seen biir wala daal confirmé nañ seen appartenance sexuelle. Loolee moo tax nag ñu daal di leen di teg loxo. L'étau se serre autour de leur cou. Jamono ji ñu ngi nekk ci ay guddi yu nga xamante ne si nag bër sa tëggul la. Lu si am rek dinañu si ñëwaat. En tout cas mbokk internet yi, ñu gën a bàyyi xel, ñu gën a vigilant, parents yi gën a yokk vigilance, parce que nag vraiment xale yi jamono ji ñu ngi nekk ci sànq gu nga xamante ne si kenn xamul nu mu demee. Mbir mi nag mbirum suiveuse la, maanaam mbirum algorithme la, maanaam nag xew na, na ko ñëpp def, tendance la, na ko ñëpp def, wala lan moo wundu lu ni mel. Loolee lu jara taxaw saytu la, loolee lu ñu war a càmbar la vraiment. Moo tax nag mbokk internet yi, la ma leen ca wax rek moo ca daldi am. Mbir mi nañu yokku vigilance ci li nga xamante ne si mooy daal di xew, ndax it la ma leen ca wax dara du ko dindi. Bu ñu yokkee vigilance mën nañu muccal xale yu baree bare, bu ñu yokkee vigilance mën nañu sauver xale yu baree bare ci li nga xamante ne si mooy riirandoo gi nga xamante ne si ci ay musiba rek lay jógee. Vraiment Aïcha, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allahu rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabbi.